Dakar Buzz TV, nuyu naa leen bu baax a baax, di amaat mbégte janowaat ak yéen. Semaine bi ñu génn, commencé woon nañu rek seeti ñi nga xamante ne ni ñooy jànq yi di liggéey ci biir kër yi, ñu di leen bundu xataal, yenn saa yi ñu di leen sàkku. Tey ki ñu toogal moom itam ay jafe-jafe la am ak fi nga xam njaatige bi nga xamante ne ni moom la doon liggéeyal. Donc ñu fas yéene sekk ak moom waxtaan, waaye itam am na lu am solo loo xam ne dinañ ci dikkal, mooy ay menaces de mort yu muy jot moom ak waajuram wu jigéen di yaayam maanaam. Donc dama lay dalal, di la nuyu, di la bàyyi nga nuyoog internet yi ñuy seetaan.
Soxna si, ñu ngi lay nuyu, di la ziyaare.
Yëkkatil micro bi.
Di la rafetlu si émission bi ñu def ak yow. Di nuyu suñu njaatige bi ñu booleeg yow. Parce que bu naaj tàngee, muy metti, muy neex, yëpp moo ni taxaw. Fu ñu liggéeyee, buñ fa amee lu ñuy naqadeet, moom mooy taxaw din si def lu mu mën nag, donte dooleem barewul. Waaye li mu mën mi ngi ni koy dimbalee, wax fa dëgg Yàlla.
D'accord. Alors tey njaatige bi nga xamante ne moom nga doon liggéeyal, lan ngeen sekk yéen ñaar ak lan la la def ba nga bàyyi?
Njaatige bi, Yàlla dafa dogal ñu doon liggéey. Moom, wax fa dëgg Yàlla, taxaw ba léegi ni ma dangay arrêté wala dangay bàyyi. Waaye yaay ji moo ne ma boo ma nee nga wàññi sa salaire 50 000 wala nga arrêté.
Moom 50 000 la la doon fay?
70 000.
70 000 la la doon fay.
Waaw.
Nga wàññi salaire bi ba 50 000.
Waaw.
Ñaata weer nga fa def?
Benn weer laa fa def. Avant loolu am na fu ma jotoon liggéey, waaye ñoom tamit duñu respecté wu seen kàddu, parce que nit ñi dangay commencé ba si biir ñu bëgg la jàppee buumu njaam, te xamuñu ñoom si Yàlla la ñu jege te fa la ñuy dellu. Ñun tamit si Yàlla la ñu jege te fa la ñuy dellu. Te ku si nekk rek am nga sa njaboot, te bu doon sa sago njabootu jàmbur loolu teg sa doom rek waroo ko teg njabootu jàmbur, parce que ñun tamit ay nit lañu di liggéey, di daan suñu doole, wut lu ñu yóbbu suñu waajur yi.
D'accord. Bi nga xamee ni nee na la nga wàññi sa salaire wala mu uti keneen, lan nga ko wax?
Man dama nekk xaar ma waxtaan ak sama waajur bi ma mën a waxtaan ba pare, mu ni ma jaru ko, buubal say bagage nga dem. Man tamit ci laa buub samay bagage, ma ñëw toog.
Boobu fay na la weer bu njëkk bi?
Wax dëgg Yàlla, fay na ma.
D'accord.
Sama weer moom masu ko tardeel, fay na ma.
D'accord.
Waaye aussi ñun tamit bëgg naa ñu xam sunu àq ak sunu yelleef ci dëkk bi. Parce que liggéey bi metti na, da ngay liggéey duñ la teg sax yow ki ngay liggéey doomu aadama na yow wala si Yàlla la jóge.
D'accord.
Deuxièmement bet mooy heure tëdd yeeg ak lekkin beeg ak toogaay yeeg si biir kër gi yeeg yëpp, war nañ si dimbali jànqay, parce que jànqay lu ñuy dund metti na trop te sonn nañu trop.
Ñu ñëw ci problème bi nga xam ne yow ak sa yaay am ngeen ko ak benn waay boo xam ne da ngeen ko suuluwee woon, lan nga ñu ci mën a wax?
Problème bi, sama yaay dafa feebar, sunu benn mbokk yóbbu ko, mu ne comme que sama rakk bi rek moo fay des, moom du ko fi bàyyi dem, lay wut ku mu ko luyee, mun ko luyee ma ko. Ba mu ko luyee, mu sama yaay ne taxaw ne ko dama soxla néeg bi. Depuis boobu ba léegi may ko jàmm, may ko salaam, ay baat yu ñaaw lay yëkkati, duñu ko teg. Léegi nag yamatu si fayat depuis 5 mois ba 6 mois fayatu liyaas. Yóbbu nañ ko police bu Wakhinane bu Géejawaay, waaye dara sottiwu fa. Boo waxee mu ni moom police ay nitam ma fa nekk, tribunal ay nitam ma fa nekk. Te nangootul génn depuis 5 mois mi ngi si kër gi, nangootul fay luyaas, nangootul génn.
Te fi mu ne nii daf leen di tëkku.
Te daf nuy tëkku, daf nuy tëkku menace de mort. Ku nu si dimbali rek te Yàlla tax nu jël, parce que sama yaay talu yéeg ak wàcc, ñu ngi koy faj pareegunu. Ku nu si dimbali daal rek te Yàlla tax nu jël, ak sama waajur bu jigéen bi nga xam ne dafa feebar.
Moom waa ji nga xam ne luwe ngeen ko, ba mu fa nekkee moom ak soxnaam la fa nekkaloon wala?
Mook soxnaam la fa nekkaloon. Soxnaam dem na ba mujj moom si boppam dama daan dugg si douche bi, muy dugg si biir douche bi dima sotti ay ndoxu eau de javel rek yooyu. Ba appartement ba noonu laa leen ko bàyyee, mujj dem beneen appartement ba toogi fa ndax bëgg a jàmm. Waaye daal lu rënd jàmm ñun moom mu mënu soxal, parce que sama waajur bu jigéen dafa feebar. Bu ma demee liggéey sax bàyyi ko sa kër ga, sama xel dul dal, fu ma tolloo lool dama koy xalaat.
Ndax yenn saay duñ leen cokkaas ay xeex ak yooyu?
Waaw, dak bu kër ga wéetee da koy jéem a cokkaas ak ay xeex, naan kay dama lay rey, rawale naa sama njaboot. Te baatu dama lay rey si Sénégal gi fii mu toll, rey la ak naan ndox la ñu yemale. Te toujours toujours noonu, toujours toujours noonu, toujours it am na ay xale góor yu mu fay indi. Ba ay 4 heures du matin kenn du man nelaw, te depuis 5 mois fayatul lu yaas te ni du génn.
Sa yaay jéem na dox ay jéego pour am avocat wala?
Sama yaay jéem na, déedéet, jéego doxagul jéego pour am avocat, parce que dooleem balewul te mi ngi faju.
Nii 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 démb rendez-vous laa jege ak moom. Mi ngi faju pareegul. Xam nga yow yaa ngi faju, sa ordonnance daanaka sax danga koy deemer. Waxantuma ak nag say ndékki ak say yeneen. Xam nga ni kooku mu yoroo xaalis ba nga xam ne man nga ne danga koy jëlee avocat.
D'accord, léegi yow sa yaay ndax amul famille bu nekk fii ci Dakar?
Am na famille bu nekk fii kay.
Ñoom ndax ñu ngi koy jàppale ci xeex bi?
Ñoom ñu ngi wax dëgg Yàlla, ñoom tam seen doole barewul, waaye lu ñu mën as tuut tuut ñu ngi ko siy dimbali.
Waa ji lan la? Waa ji dafay liggéey wala?
Waa ji ay affaire maara la doon def. Léegi moom mu ni foofu jabaram yi ak doomam yi la bëggoon ñu nekk fa. Dans 4 mois mu da leen di yóbbu Touba, naka te waxul dëgg. Depuis boobu ak léegi def na fa at, may nu jàmm, may nu salaam.
D'accord. Internet Dakar Buzz TV, mu ngoog révélation yi nga xamante ne rek mu ngi koy def. Way juróom bu jigéen jot nañoo jokkoo ak moom, moom itam métit la am, donc comme dafa tawat mënul ñëw participer ci émission bi, waaye am na naqar lool ndax tamit am na itam njàkkare ndax ku xëy rek saa su ne di la tëkku ni dana la faat, bu ngeen weetee te sa yaram neexul mën na laa faat te kenn du ko yëg. Looloo tax rek mu bëggoon doomam ñëw partager moment bi ak ñun, daal di leen yeggee situation bi nga xam ne ñu ngi koy dund. Ama lay bàyyi nga tàggatoo.
Maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen wax képp ku ko mën a dimbali rek nga dimbaleenu ko te Yàlla tax, ak tawatam bi képp ku si mën a dimbale nga dimbaleenu ko te Yàlla tax. Ndax Dakar metti na, boo liggéeyee 50 000 wala 70 000, nga jël 50 000 yi fayee ko loyaas, 70 000 yi mënu la yóbbu sax ndékki ba lay yóbbu añ ak reer. Waaye gor moom liggéey rek, tant que mi ngi dund liggéey rek moo ko war. Moomu sàcc moomu taxawaal. Maa ngi talal sama loxo nag di ñaan ñëpp di ku ma mën a dimbali rek mu dimbali ma te Yàlla tax. Te ñaanal sama waajur bu jigéen bi, Yàlla may ko wér ak gudd fan, may ko bépp jullit ku tawateet, Yàlla na la Yàlla may wér, may la gudd fan.
Internet Dakar Buzz TV, lii la woon muy sàkku ndimbal ci képp ku nga xam ne rek mën nga ko jàppale mu faj yaayam, waaye itam ñu jàppale leen ci waajooju nga xam ne moom la ñu luwee seen kër, mu ne leen dee du génn, yore leen ay mois fayu leen ci ñoo xamante ne seen loxo jotul seen ginnaaw. Lii la woon, ñu di leen jaajëfal, di leen jox dig daje beneen yoon incha Allah. Jaa ngeen jëf.